Def tamit te ñu yar la yar bu baax moog kii. Dañoo nekk ci àdduna bi nga xamee ni surtout Sénégal, soo defee ñu wax, soo deful ñu wax. Yow li la war rek mooy nga julli, jàpp, topp Yàlla, topp say waajur, te def na ko. Wax dëgg neex Yàlla, amuñu leneen luñ ko mën a wax. Mën a waxal lu dul sant ko, di ko wax mu gën a góorgóorlu nag ci sëyam bi, parce que ñun loolu la ñu xam. Waaw.
Conseil bi lan lay doon, muy moom, muy sa yeneen doom yi lay seetaan?
Toog leen ñu sëy rek. Sëy moom dafa nekk warugaru jigéen. Jigéen bu baax dafa war a toog ci biir këram sëy. Sëy nooy lool. Ñun loolu la ñu xam. Nekk taalibe daal. Ñun la su la sa jëkkër teree nga bàyyi, su la def loo nga def.
Ndeysaan.
Waaw, ñun daal loolu la ñu xam, loolu lañ koy ñaanal mu def. Te wax bii may wax tamit, sama taaw papa bu jigéen maa topp ci moom, moom wax loo. Ñun loolu la ñu xam. Bu la sa ki la mag, sa xalifa bu la wax loo da ngay wax. Mais ñun duñu tëb tëb rek wax te sant ñu ko, ndax ñun ay taalibe lañu. Waaw, loolu moo tax nag ma tim ma am kii pour wax.
Am ndigalu wax.
Waaw, am ndigalu wax, looloo tax ma wax. Du ko ñaanal sëyam bi, Yàlla na bokk ci sëy yi gën ci sëy yi. Na góorgóorlu. Waaw, topp borom këram. Waaw.
Li ñu gis ci image yi de, kon daa mel ni dëgg la, liggéeyu ndey la muy warigar yi.
Waaw.
Ah, xaalis beeg, macha Allah, terrain yi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Yaayam lii ñu def Marichou moo war a gën a tuuti ci li mu def, parce que dafa sonn kër baayam.
Yaayam liggéey.
Daf fi liggéey, waaw, yaayam daf fi liggéey te Yàlla dina ko may lu raw doom ju mel ni Marichou. Parce que da koo liggéey. Ñun ñi nga xam ne ñoo papaam a bokk ndey ak baay, dañ koy gërëm di ko sant.
Ndeysaan.
Lu ñu metti rek mooy lii papaam fekkewul njariñam.
Ndeysaan.
Ndax dafa teel a génn àdduna.
Ndeysaan.
Mu am papa ju yaru, papa ju baax, papa ju mënul nekk papay njaboot.
Ndeysaan.
Waaw, loolu rek la ñuy kii, mais dañuy sant daal, sant. Yàlla moom kenn du xëccoog moom, waaye ñoo ngi sant bu baax, jërëjëf.
Dëgg la, kontaan nañ bàjjen.
Waa kay, jërëjëf.
Ah, mi ngi nii mooy jaamu Marichou, li mu fi lëmbal beneen affaire la. Man caaya ji xam naa su may ñibbi Dakar dama koy may ma yóbbaale ko.
Caaya ji Xaadim laa ko tuddee.
Xaadim Fall nga tudde caaya ji?
Waaw, sant seen.
Man na cee def dara.
Jëkkëru Mareetu Jóob.
Waaw.
Moom laa tuddee sama caaya ji.
Mbaa dina ci def dara?
Ah waaw, dem ba léegi mi ngi ñuy defal lu baax, te avant loolu it mi ngi def lu baax. Bañ ko xamee ba léegi baax la séq ak ñun.
Macha Allah, tey ñuy takk sa sang.
Waaw.
Gis nan ni nga def moom, kenn du ko laajte, ndax gis nañ caaya ji, gis nañ lëmbal yi.
Mi ngi noonu.
Tey man mbégte nga am.
Kontaan rek. Liñ naan bu jaam kontaanee, sang ba bég. Waaw, loolu loo am tey. Mi ngi noonu.
Seen diggante ak moom, ngeen nekk ay bokk, naam muy sa sang, mais ngeen doon ay xarit. Bis bii tey nu mu leen def?
Kontaan rek, comme ni mu ñu daan bégale rek ñuy bég di bégal waa Sénégal, ndax Mareetu Jóob, papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Mareetu ci kër gi la juddoo, maa ko boot. Ndax seen néegu maam man maa fa gën a mag ci sët yi, waaw.
Loolu ban témoignage nga nu mën a def ci moom, boo ñu doon wax ay jikkoom, ay qualité am? Na xam ñu bari ci télé bi lañ koy gis wala internet bi, mais yéen ñi ko jege bokk ak moom xam ngeen ni mu mel.
Ah, Mareetu de lenn rek laa gis ci jëfam, mooy dafa ragal. Tàppet la. Man sama bant bale rek laa yoroon bi muy xale. Waaw, tàppet la. Boo ko nee hee mu daw. Amul fit moom, wax dëgg Yàlla. Niñ naan jigéen ragal, Mareetu Jóob dafa ragal.
Ngeen wax lan seen goro Bili?
Ah, Bili tamit ñu ngi koy ñaanal rek ni mu ñëwee jël suñu rakk ji mu sedd suñu xol loolu. Seen diggante bi yàlla na kontaante gi di wéy rek, macha Allah.
Mu mel ni teraanga ji kon bëgg ngeen ci, ndax gis nañ ko ci internet bi, xaalis bi macha Allah.
Teraanga ji. Xam nga dañ ni bu ñuy andil waru gar sa jabar, bu ñu koy andil waru gar, jàmbaay nangu. Man mii maa ko nangu.
Yaa ko nangu?
Man mii maa ko nangu sama loxo.
Kon de bii daa mel ni bokkut ci yi ñuy wax fake news la.
Ba warugar bi ñëwee, dañ ni jaam bi jugal taxaw, yaa koy nangu. Waaw, maa ko nangu fii ci digg kër gi mu juddoo. Fi mu juddoo, fi mu màggee, fi lañ ko takke. Moo tax fii lañ ko terale, man maa ko nangu.
Kon bii bokkut ci millions yi ñuy wax rek, te du ay millions, faux millions bii bokkut.
Man de maa ko nangu.
Yaa ko compté?
Man maa ko nangu.
Yow laa dégg ngay nga ci image yi ngay wàññi.
Man maa ko nangu man. Déedéet, nekkuma woon ci image yi di wàññi.
Waaw.
Mais man maa ko nangu fii ci ëtt bi. Suñu ëtt bi la ñu wàccee teraanga ji, man maa ko nangu.
Macha Allah. Ngeen ñaanal ko Yàlla.
Ñu ñaanal ko nag lim ko andi lépp nag muy mbégte ci moom. Yàlla na ko muurloo. Yàlla na ko buur muurloo. Yàlla nay wërsëgam tamit. Képp ku ci xajit Yàlla nga ci, Yàlla na ci jël sa wàll.
Amiin. Naam ngay jaamam mais ngay magam jiitu ko ci sëy, loo koy conseillé?
Ah, di ko conseillé rek mu muñ. Waaw, muñ rek. Sëy moom boo nangoo muñ rek lépp di nga ko mën a gérer. Waaw, loolu la rek.
Kontaan naa ci.
Waaw.
Mbaa dinaa gisaat caaya ji bala maa dem?
Non, xam nga bii giri la.
Ah, anam?
Bii giri la nii.
Ana caaya ji?
Non, damaa wodd ba pare.
Bii gris la.
Waaw, bii gris la.
Waaw, bu guddee rose mooy génn. Waaw.
Bu guddi gi gënee sori.
Gris bi Xaadim laa ko tudde. Mu sant seen. Bu rose bi Mareetu Jóob laa ko tudde. Jóob ma numbe yaay Njaay maar, safta yaay Njaay maar, maale mi ci soor, Faatimi si Jaañ. Waaw, moom bu rose bi bu guddee. Waaw.
Kontaan naa ci.
Merci beaucoup. Ñun nag dañoo nekk ay ndar-ndar pire nag. Waaw, ay ndar-ndar pire lañu. Sama maam moom titre foncier yi ca Ndar. Waaw, Yirim Mariam Mbodj. Ñun mooy suñu maam, ñun ay ndar-ndar pire lañu.
Nee ko mu daggal ma.
Ku ñu daggalul titre foncier doo ca bokk.
Neel sa maam mu daggal ma.
Ñu ngi noor, Xaadim la ñuy njëkk a daggal balaa ñoo daggal kenn, moom la ñuy daggal ba pare.
Dëgëral taxawaayam, yére cër te barkeel liggéeyam.
Amin, amin.
Yàlla bi nga xam ne moo mën a defar mu defar, yal na Yàlla defar léppam.
Amin, amin, amin.
Yal na Yàlla defar léppam, yal na Yàlla defar léppam diggam ak jëkkër ak mbooloom jël ci daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin.